Me revoilà, les jeunes patriotes. Tey moom dama gis benn vidéo bu Azoura bu doon def live, muy saaga le président Diomaye ci live bi, ndax ñu ko doon suivre dañ doon bind message ne non, genre depuis la fois passée nit yaa ngi naan non, waru woon nekk di filmer fi Diomaye nekk, oto Diomaye beeg yooyu, tu vois. Après gars yi dem ci live am di ko def ay reproche en fait, tu vois. Donc du coup affaire yi monté ci boppam. Nañ leen déglu vidéo bi, après ñëwaat.
Saaga seen lëfal ndey. Man nit woo ma si parti bi, ma saaga lëfal ndey, seen lëfal ndey laa wax.
Bàyyi noonu, bàyyi mu set.
Lëfal ndey Jomaay, man maa faale ndey Jomaay.
Non, bul wax lool, bul wax lool.
Man li
Assane, bul waxee lool. Waaw, defar naa, calme, xoolal, bul waxee noonu, defar naa.
Ku nekk en tant que Ndey.
Waaw, defar naa, Assane. Waaw, déglu ma.
1000 personnes di live naan non Azura am bul filmer oto bi.
Assane, waa déglu ma.
Bu ma si Woo téléphone naa ma bul filmer oto bi, ma filmer sa.
Assane.
Pour ñi xamul Azoura nag, Azoura moom benn patriote bu mag la. Franchement, nit la koo xamante ni tey ji xàmmee nañ ko ci boppu patriote yi grâce à mbëggeel bu mu porté Seydina Ousmane Sonko, xeex bu mu doon xeex ndax réewam. Lu ne fekk na ko ci, lu ne daj na ko, bañ na ba jàppoon nañ ko, torturer ko, takk ko, moom lañ fi photo woon, dugal ko ci mauvais état. Tey même Azoura boobu noonu moom la Yàlla def mu libre. Ba mu libre nag, toog na ci télé yu, franchement wax na lu mu doon daj lépp, lépp la expliquer, lépp loo xamante ne maltraitance yu ñu ko doon def. Même Azoura bi nga xamante ne moo doon soutenir Seydina Ousmane Sonko, même Azoura mi nga xamante ne moo doon wàcc ci terrain bi di xeex, tey moom moo toog di saaga le président Diomaye. Mais man moom duma ko juger, franchement duma ko juger, parce que tey jii Sénégal mun naa ne dañuy gën a ràngati nit. Nit mënul dem pour man wàcc sur le terrain xeex, gis ay moor, ñu jàpp ko, torturer ko, lëm fa dund moom rek moo ko xam. Génn psychologiquement lu bari peut-être mun na changer ci boppam, psychologiquement, mentalement peut-être ça va pas. Mais Sénégal jéemuñu xam loolu. Dañ lay pousser, di la pousser, di la pousser ba nga def erreur boo xamante ni tey jii après yow dangay toog di ko rëccu. Pour man, sunu frère Azoura dafa soxla soutien, dafa soxla sunu soutien, mais pas toog ñu koy pousser au bout. Franchement, man je suis pas d'accord, kontaanuma dara ci lu mu def, parce que lu mu def franchement amul benn explication, dafa ñaaw torop. Mais benn instant nañ ko comprendre, ci lu métti la jógee, ci lu tar la jaar, te ñun ñuy toog di wax ñu ci bëri amaana jaaruñu fa. Xëy na buñ fa jaaroon dinañ def lu gën a pire. Li muy dund nag moom kese moo ko xam, moo xam lu nekk ci intérieur. Peut-être juum na, mais man lu may ñaan mbokku patriote yi ñu jéem ko jégal, jàpp ni le même Azoura moo ñu doon xeexal ba ñu yegg si fii tey, tu vois. Azoura, yow tamit maa ngi lay ñaan, xam nga, nga delloo si sa xel, jéem a bul suivre commentaire yi, bul xool, bul bàyyi xel liñ lay wax ci réseaux sociaux yi, parce que ba nga duggee ci combat bi rek nga war a xam ne du yomb ci yow. Force à toi, mere naa torop, mais force à toi franchement, et ñu ngi lay soutenir, di la taxawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Boo mënee génn nga rectifier sa vidéo bi tamit, di nga mën a gën a mën a apaiser tension yi. Franchement, lu ma leen di ñaan rek, balaa ngeen di juger Azoura, xool leen dernière fii ba fin vidéo bi, lu mu doon wax ci Seydina Ousmane Sonko, ngëm-ngëm bu mu am ci moom. Baal leen ko, ñu jàll ci leneen.
Sonko góor dëgg ngi noonu. Ousmane Sonko mooy góor. Ousmane Sonko mooy góor laa la wax. Moom boo gis góor yàpp Ousmane Sonko. Parce que alxuraan koy jàpp góor muy góor ku naan góor ak góor muy deret mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko góor dëgg la. Ousmane Sonko kenn mënu ko góor ci Sénégal. Man ne am naa papam la yaay waaw moo leen gën a gore. Ousmane Sonko li mu mën si man kenn mënu ko si man. Dama leen toog may yedd si lu bëri ne ma defal nii, doxalin nii, bàyyi lii, defal nii. Ousmane Sonko mooy góor laa la wax.
Loo dund ak Ousmane Sonko ba nga naan moom mooy góor ba mu jaral leen lu ne?
Ousmane Sonko mooy góor. Ousmane Sonko kenn du moom. Ousmane Sonko kenn du moom. Man yàlla ba ma jàppee si la yéen Assane dañ ko jàpp mu wax ne dem leen lu mu soxla dem leen.